Jëf mbokki MPROD TV, mbokki tey ñu ngi ci diggante Dionewar ak Jifeer, mën naa ne dëkk séeréer fu mel ne Bassoul. Tey ñëw nañ ci àll bi ci île du Saloum bi, fekk si borom xam-xam boo xamante ni jëmm ji mooy Cheikh Baye Faj Aajo. Gis nga ko noonu mu tiim xorondom bi di sotti li nga xamante ni moom mooy suuf. Combat Siteu ak Modou Lo bi nag, mbokk yi, ñu bëri dañ doon làmb, waaye ndekete jëmm ji taxaw moom mooy làmb. Mu ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral. Danañu wax sax ba wax ñu Pastef ndax ñoom danañ am ay député wala duñ ko am. Le grand marabout di île du Saloum la ñu fekk si tey, muy Cheikh Baye Ibrahim. Gis nga ko noonu mu tiim xorondom bi. Sëriñ bi, tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Ginnaaw ba ma la fekkee ci kër xorondom gi noonu, xorondom yi di wër. Allahu akbar, la ilaha illallah. Mais sëñ bi, waaw.
Li ma lay xamal mooy, fii nga ma fekk nii, foofu la ñuy seetee seet gu doy waar. Seet goo xam ne képp kuñ si seet ba gis la, kooku mënoo ñëw rëcc. Sa démb, sa tey, sa lépp dañ koy gis.
Allahu akbar.
Kii nag nekk na loo xam ne sarax bu mu la digal def ko. Ndax moom lu muy uti loolu lay am. Lu mu uti tamit daf koy am. Naa la xamal benn affaire. Gannaaw xorondom bi. Naa la xamal benn affaire. Li nga xamante ne nii moom mooy wàllu ñi jëm si wàllu politique. Mooy ñu foog, ñu bëri ñu ngi foog ne danañ doon député. Maa la wax ne duñ doon député.
Looy wax ni yow?
Parce que bi ma ko xoolee ba toj ko, bi ma ko dóoree, normalement dafa waroon a xar ci digg bi. Waaye nag dafa am wor. Maanaam ñu bëree bëri ñi ngi foog ne dinañ doon député te dootuñ doon député ba ilaa yawmi diini.
Élection législative yi.
Ñu bëree bëri ñi ngi foog ne dinañ doon député te duñ doon député. Ji nga mbër yi nga gis nii ren jii. Nekk na at moo xam ne képp ku sa suuf, képp ku sa ginnaaw laal suuf, yow victoire dina la jafeeti.
Allahu akbar.
Moo tax nag nga gis ne arène bi jamono bi may wax yow, laaj na ay sarax ak ay tegtal yu bëree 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 bëri bëri ci kattanu borom bi, incha Allahu taala.
Mais Li ñu war a waxtaanee bëri na, li ñu war a def bëri na. Tey ma fekk la fii ci île du Saloum yi, ci sa dëkk, ñu war a waxtaanee xam-xam. Suuf xorondom si am na loo ci def de.
Bayre, ubbeeku, yaram bu neex, loolu yëpp dañ ko siy liggéey. Maanaam képp koo xam ne ut daf laa jafe, ji nga leen ñoom ñii. Bu ñu uti jee dañuy am. Fi mu toll nii dugub ji ma leen sottil nii.
Mais pax yi nag, pax yi.
Mooy seen kër yi. Fi mu toll nii boo ko gasoon nii, da ngay gis comme genre ay souterrain lañ siy def si seen biir. Parce que ñoom Yàlla moo leen bindee noonu. Lu ñu uti tamit dañ koy am. Yow nag bu fekkee ne da nga am sangat boobu noonu ba ma la wonoon si biir, kii kàttanu borom bi, incha Allah taala, bu fekkee ne jëfandikoo ko, da ngay am ubbeeku, da ngay uti loo uti tamit da nga koy am ci kàttanu borom bi. Waaye nag nga gis ne jamono bu doy war lañ nekk si politique, si politiciens yi. Nee naa la.
Côté boobu, bala nga faa dugg, dama bëgg ñu dem ci biir kër gi ñu waxtaan, ñu waxtaanee xam-xam. Parce que dafa mel ne tey fi ma la fekk nii, maa ngi la fekk ak xadar ak àll. Faaw ñu dem ci biir ñu waxtaanee lu bëree bëri, parce que tey bind naa question yu bëree bëri yu ma la war a laaj. Parce que dégg naa ne ku bëri xam-xam nga te ku mën a ñaan nga. Médoune, dañuy ànd ak sëriñ bi mu dem ci biir kër gi, dugg ci biir ñu waxtaan, parce que àll bi dafa mystique te àll bi am na loo xamante ni mënoo ko fee waxtaanee, ndax asamaan si gis naa ko mu mel ne lu xiinta, damay ragal mu taw suñu kaw. Ñu dem ci biir waxtaanee lu bëree bëree bëri bëri. Jëmm ji nag ku bëri xam-xam la, waaye jëmm ju bëri baatin la, muy Cheikh Baye Faj Aajo. Moom ci àll bi lay yendu, fi lay defee léppam. Waaye mbokk yi, jëmm ju mën a ñaan nga nii, waaye ku ragal Yàlla la, waaye jëmm ju naqari deret la, mais ku bëri baatin la. Cheikh Baye Faj Aajo lañ fekk si woon tey, fekk ko fii tey ci dëkku cosaanam. Gis nga ko noonu mu jël leget gi dóor ci jaas ji di dox jëm ca kër ga. Sëñ baa nga yor leget ga jëm ca kër ga ngir war a waxtaanee ak yéen li xew ci leen. Cheikh Baye Ibrahim di wax loo xamante ni lan mooy tax mbër di am làmb dem ba ca biir combat ba ñu foqati làmbam, lan mooy tax politicien saf nit ñi ren déwén mu soof nit ñi, lan mooy yàqal doomu aadama. Mbokk yi, jëmm ji ko bëri xam-xam la te borom baatin la. Gis ngeen sondeel yi mu taal nii. Gis naa fi nag suufu xorondom soo xamante ni mi ngi ci teg ay goro ci kawam, jam ci puso. Tey dañuy waxtaanee lu bëree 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 bëri. Sëñ bi, li nga ma junj sànq ci xorondom bi, nga ne ma suuf soosu moom ngay seetee, ma gis la suuf si nga teg ko ci layu bi jëm ci ay puso. Sëñ bi, ñu waxtaanee.
Dafay mbir moo xam ne bu fekkee ne doomu aadama bi dafa ñëw, ñi laaj ko turu waajuram bu jigéen ak turam ak santam ak ay atam nu mu toll. Kooku damay wax ne sonneel fu la neex si seet, waaye soo agsee fii, Sëriñ Cheikh Fadiadio dafay nit koo xam ne si seet dina la génneel atta li nga xam ne yow sa jëmi bopp yaa ngi ko doon nëbb si sa biiri bopp, wala sax yaa ngi koy def yow te neexu la nga di ko def. Loolu sax Serigne Cheikh dana la ko génneel. Sa mboolem jafe-jafe yi ak mboolem gàllankoor yi, sa tëju yi, lépp daf la koy génneel. Amul kenn koo xam ne da ngay wër Di seetlu, di dem fu nekk di seetlu, te boo ñëwee fii duñ la gis. Fii boo fi ñëwee, lépp loo xam ne njëriñ la si jëmale si li nga xam ne mooy seet dëgg-dëgg, Serigne Cheikh daf la koy génneel. Seet gi nag, dañ koy def si suufu xorondong.
Suuf see nekk nii.
Suuf si moo nekk nii. Incha Allahu taala, nga gis ne buñ ko daggee, xawaatim bi dañuy soxla dugal si sa tur, sa tur waajur bu jigéen ak say at, parce que buñ koy liggéey dañuy jël li nga xam ne moom mooy juróomi guro yoo xam ne yëpp dafay xonq, benn du si weex, ñi jam ko ay puso, nandal ko tamit. Waaye bu fekkee ne dugal nañ sa tur yi ba génnee ba sànni, da ngay gis yow sa jëmi bopp, bu fekkee ne liggéey bu bon dafa nekk sa jëmm, da ngay gis puso yi dañuy commencé di damm. Bu fekkee ne nag dëgg-dëgg sa am-am dafa commencé di wàññeeku, da ngay gis tamit puso yi dañuy commencé di lemu, du damm waaye dafay lemu. Bu fekkee ne nag yow sa mbir yi dafa kawee te dafa yëkkatiku, da ngay gis puso yi dañuy sampu comme nii nga xamante ni boo ko sampee mu taxaw. Noonu la li nga xamante ne nii moom mooy kii bi di taxawee, dégg nga, nii lay mel bu boobaa. Su boobaa nag da ngay gis ne daf lay génneel sarax, sarax boo xam ne Serigne Cheikh bu la ko digalee, jaru sax ngay ñaanlu, jaru sax ngay ñaanlu, parce que dafay faj sa aajo yi biir yi ak yu biti yi. Ba képp koo xam ne maanaam yow ñàkk dikkal na la, képp koo xam ne dégg nga li nga xamante ne nii moom mooy teraanga mi ngi daw, wala sax yaa ngi dugg si ay mbir muy jafe, kooku boo ñëwee fii buñ la seetalee dañ lay gis, te buñ la génnelee sarax yi, incha Allahu taala, sa mbir yi dafay tàkk comme ni nga xam ne noonu la sonde lii di tàkkee si kàttanu Borom bi, incha Allahu taala.
Bàyyi faj aajo, dama fa gis benn téeñ boobu daf ma jaaxal. Téeñ bële xob yi dafa tooy te dafa verte. Garabu verte nag am na lu ci mag ñi daan wax.
Waaw, kii moom la ñuy wax ndanaat.
Ndanaat moo nekk.
Ndanaat dafa uyu turam, maanaam na naat. Képp koo xam ne nag yow sa jëmi bopp am nga ko, ñi defal la ko say sangat wala ñu liggéeyal la ko, boole ko ak li nga xam ne sa tur ak sa sant ak sa tur way jur bu jigéen, kooku da ngay naat ba ilaa yawmi diini. Kenn mënu laa teree ubbeeku, kenn mënu laa teree naat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais mbëri damay gis ñu ko yor ci seen combat yi.
Waaw, parce que li tax ñu koy yor, ñoom dañuy bëgg kawe wala ñu bëgg faree kaw ki nga xam ne dëgg-dëgg moom la ñuy bëreel. Mbër moo gis rek dëgg-dëgg, bu fekkee ne moom moo ko mujjee, da nga gis ne kooku moom moo am victoire bi. Bu fekkee ne mbër mi moo ko mujjee, da nga gis ne moom moo am victoire bi.
Sëriñ bi, dama gis nga taal ay sondel. Ma xam sondeel li ci mag ñi daan liggéey, daan ci taal doomu aadama. Sondeel yi lan moo ko tax a jóg?
Ji nga sondeel yi juróom-ñaar lay doon, jàpp juróom-ñaari biddiw yi nga xam ne moo jàpp doomu aadama bi. Juróom-ñaari biddiw yooyu, su fekkee ne Serigne Cheikh daf la ko liggéeyal, sondeel bu nekk mu dugal ci benn biddiw, incha Allahu taala, gisuma kenn koo xam ne mën na laa teree yëkkati ko, kenn koo xam ne mën na laa teree tàkk. Ji nga tàkk-tàkk bii ngay gis nii, feek jeexul kenn mënul ci yow dara. Te su jeexee sondeel bi du seey, dafay bàyyi li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy source bi. Source boobu nag la ñuy jël yóbbante la ko, boole ko ak sangat boo xam ne dinañ la ko wan ci kanam si njaq li. Kooku boo ko sangowee juróom-ñaari fan, xaalis commencé laa dikkal, waaye tamit wërsëg wu kawe kawe commencé laa dikkal. Ñi nga xamante ne nii dañuy yëngu si wàllu uti am, kooku bu fekkee ne jëfandikoo nañ ko ànd ak sangat boobu, kenn mënu leen tere ubbeeku, Alaaji dégg.
Tey fekk naa fi lu ma neex, fekk naa fi loo xamante ni bi ma lay xam lii laa la njëkk a xamee. Yaa ngi fàttaliku bi may njëkk a ñëw di la dékk émission, kilifa moo ma boole woon ak yow, ne ma dafa am benn xàncu ngi gis goo xamante ni dafa am ku ñuy wax Cheikh Baye Faj Aajo, ku mu ci takk doo rëcc, loo dëgër dëgër bopp, loo am am gàllaaj, bu la xasee ba noob la ci da ngay jox bopp kam la noobloo. Tey fenk naa fi xàcc gi, sëñ bi, jël ko, jël ko nga yëkkati ko, parce que am na ci loo xamante ni faaw ñu waxtaanee ko tey. Noob laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Gis nga Alaaji, kii ngi gis la, man xaw ma noo def ba xam ko, waaye dafay xànc goo xam ne fas rek moo ko tax a jóg, noob rek moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne nag yaa ngi war fu ne, fasal nañ ma, noobal nañ ma, sama njaboot gi nangam nangam, sama jëkkër ji, sama jabar ji daf maa të guddi ak bëccëg, su ma demee si moom pour ma gis ko sax problème la. Sama doom yi man lañ bañ, sama doom yi si seeni biir ñoom si seen jëmi bopp jubóowuñu. Kooku jokkool ak Serigne Cheikh Fadiadio mu fasal la ko. Ji nga bu la ko fasalee, cocc la xale yi di def loolu noonu. Gis nga sama ginnaaw nii, am na bu ma fa def ba dugal ko foofa, parce que tamit yow da ngaa am njaboot, am ay soxna, da nga leen fay dugal. Parce que bu fekkee ne njaboot gi dañ laa të, wala jëkkër ak jabar mënuñoo dëgg-dëgg déggoo, kooku fii lañ koy fas. Suñ ko fasee ba am fuñ ko def, ñooñu moom fa nga leen awloo fa la ñuy awoo, mu lay neex mu lay naqari, muy neex xale yi mu leen di naqari, fañ leen awloo fa la ñuy aw, amul ku muy rëcc. Parce que noob gi ñuy liggéey di liggéey si alquran, si def naa ko fii, si def naa ko fa, dégg naa dëgg-dëgg dafa yéex.
Nit caaxaan teewu ko.
Waaw. Wallaahi.
Nit si boppam nekkul loo xam ne da ngay bëgg a fas rek fas ko si sens yi, da nga koy bëgg a xaatim rek xaatim ko si sens yi, gas suul, déedéet. Dafa am loo xam ne mag ñi ñoo ko doon liggéey, mooy li nga xam ne dëgg-dëgg mooy xànc te dafa yàgg. Garab la goo xam ne kenn du ko xànc ak li nga xamante dëgg-dëgg mooy paaka wala jaasi wala semmin wala daaba. Kii loxo moo koy xànc, te bu ko loxo xàncee, loxo moo koy fas si waxtu woo xam ne jant baa ngi wàcc, nga dugal fa nga koy dugal, fas ko, takk ko, am foo ko dugal. Kooku muy njaboot, muy diggante jëkkër ak jabar, muy patron, muy lu mën a doon rek, incha Allahu taala, soo ko liggéeyee si moom, da ngay gis ne dëgg-dëgg daf lay uy si si ni nga ko bëggee. Maanaam koo si nopp, koo si fas, dafay toog si li nga xam ne dëgg-dëgg. Te diir bi tamit 3 fan la, 3 fan, incha Allahu taala. Serigne Cheikh Baye Faj Aajo fasal la ko, nga gis ne dëgg-dëgg sa aajo yi faju na. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi doon sonne fu nekk si noobal nañ ma gisuma dara, exil fii. Soo egsee, incha Allahu taala, dina nekk loo xam ne dëgg-dëgg doo ko réccu, incha Allahu taala.
Cheikh Faj Aajo, tey jàpp naa ne buñ lay wax tamit bokk na ci njaq. Yàgg nga ko liggéey, yàq nga, yàgg ngaa liggéeyal nit ki ci njaq, jox ko ba ci njaq yi, gis naa nga ko yóbbante nit Europe. Mbirum dañuy dem ci njaq li, waxtaanee lu bëree ba, parce que njaq li dama gis benn GP boobu benn jour dane ma: "Sëñ bi mas sama koo jox, ma def ko ci sama wëlis, waaye njaq loolu moo gën a ndaw di ko yóbbu ba bitim réew." Kon day mel ne gàllaaj li mu la jaral fu ne dafay jotee. Allahu akbar.
Ji nga alaaji, njaq lii moom ak sondeel yi ñooy ànd. Suñ ko liggéeyee si alxuraan lañ koy liggéey. Képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, da ngay gis ne alal da nga koy am si 7 fan. Maanaam lépp loo xam ne yaa ngi ko doon déposé, nga bëgg mu jot si, incha Allah taala, bu ñu la ko liggéeyalee, da nga koy jot si 7 fan, parce que xaalis rek ko tax a jóg. Te incha Allah taala dina nekk loo xam ne nii da nga ko gis. Maanaam ñun suñ koy liggéey, dañ koy xooj fii, waaye tamit bu boobaa dañuy jël biteel bu ndaw yóbbante la ko ak li nga xamante ne dëgg-dëgg moom mooy mbir yi. Ji nga ko.
Waaw, allahu akbar.
Moom nii lañ koy defee, nii, nii, nii.
Lay wax nii.
Ji nga ko.
Allahu akbar.
Ji nga ko.
Waaw.
Nii lañ koy defee, liggéey ko.
Lii nga ko sangoo am xaalis.
Ku ko sangoo 7 fan nga am xaalis. Gis nga ko.
Allah.
7 fan nga am xaalis. Gis nga ko, 7 fan. Boo ko sangoo da ngay am xaalis ci kàttanu Borom bi, incha Allah taala.
Mais sëñ bi, siwo bi taxal bala ngaa dem siwo bi, dama gis siwo bi ngay am ay lu mel ne ay tóortóor yoo ci def.
Kii moom la ñuy wax béréwéngel. Béréwéngel li nga xamante ne ni moom mooy pël yi ñoo koy wax. Képp koo xam ne am nga ko si 7 fan tamit nga sangoo ko, moom sa yaram bi dafay neex. Maanaam ñi nga xam ne dañoo tëju la, ñi nga xam ne nii seen yaakaar yi dafay tas, ñi nga xamante ne nii ubbeeku daf leen a të, ñi nga xamante ne nii maanaam mbir yi dañ koo téewoon mu dem ba mujj gi mu commencé di wàcc, kooku lañ fiy sangoo. Dafay ànd ak ay xeetu parfum wala xeetu cuuraay yoo xam ne si biir lay nekk. Ji nga ko, sangat bi ku seexlu nag doo ko sangoo, waaye boo ko sangoowee foo jaar da ngay am si bis bi si kàttanu Borom bi, incha Allah taala. Bii nag dafay nekk loo xamante ne nii képp ku ko sangoo, parce que garab la goo xam ne mooy garabu béer, dañ ko jëlee nag si ay armeer. Béer dañ ko jëlee si ay armeer. Garab gii dafay ubbi, waaye tamit dafay ànd ak li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy kaaraange. Te it da nga ciy dugal xaalis bu xonq, benn rek nga ciy dugal. Moom képp ko ko sangoo, képp ku la liggéey si guddi gi, kooku dinañ ko sampal perfusion. Wala képp koo xamante ne nii liggéey na la si guddi gi, kooku incha Allah taala dina oote ndimbal. Waaye nag daf lay ubbi yow mi sa jëmmi bopp. Maanaam képp ko ko sangoo, yërëmal say noon te xam ne duñ nekk si jàmm.
Tey waaw.
Dafay dindi cat, dindi gàllankoor. Moom mu ngi nii, dafay ànd ak li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy xorom ak li nga xam ne mooy xay. Waaye nag dafay dindi gàllankoor, dafay dindi cat, dafay dindi kumute, dafay dindi tamit yaram boo xam ne neexul si kàttanu Borom bi, incha Allah taala.
Tey yaakaar naa ne fii gàllaaju cosaan rek nga fi gis. Dama fay fekk ay neefere, xaw ma nag yu mbaam la, xaw ma yu fas la, waaye gis naa fi daal ay neefere. Neefere nag secret, gis naa suñu mbokki pël yi di ko liggéey.
Kii ndefere mbaam gonk la. Képp koo xam ne rab daf laa jàpp, sonal la guddi ak bëccëg, képp koo xam ne sa yaram neexul, wala nga sentir ne dëgg-dëgg def-def dafa nekk si yow, wala ngelawal seyaatin dafa nekk si yow, parce que ngelawal seyaatin bu nekkee si yow dafay dox di jëmle si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy sa bopp bi, jàpp ko di ko métti, waaye wet yoo xam ne dëgg-dëgg waxtu wu nekk tamit mi ngi métti, jàmm càmmooñ, jàpp ginnaaw, bu wàccee tamit dafay wem ba nga xam ne dafay wàcc si ay tànk. Ngelawal seyaatin képp ku mu nekk si yow daf lay tayalloo, dina la bàyyi nga liggéey naam, waaye soo ñëwee rek da ngay gis ne dëgg-dëgg jafe-jafe daf lay dikkal. Képp koo xam ne nag jàpp na la, sunguf si lañ koy booleel ak leneen loo xam ne xawaatim la, ñu jox la ko nga di ko suuroo 4 fan. Bu dee jigéen la mu suuroo ko 3 fan, bu dee góor la mu suuroo ko 4 fan. Incha Allah taala, bu fekkee ne ngelawal seyaatin rek moo nekkoon sa jëmm ji, kooku dafay nekk loo xam ne dafay dañ si saa si, incha Allahu tabaraka wa taala.
Ci côté faj, dama gis ne ndoxum siti ak hémorroïde Ni nga koy fajee, dëkk séeréer yi wër dëkk bi, àll bi yëpp nangul nañ la ne ndoxum siti ak hémorroïde ni nga koy fajee, c'est rarement nga gis sëriñ bu mën a fajee noonu.
Alaaji, ndoxam siti ak hémorroïde dañuy jàngoro yoo xam ne dañuy dugalante. Ndoxu siti dafay dem ba mujj gi daf lay andil hémorroïde. Hémorroïde tamit naka noonu, maanaam ñaari jàngoro yoo xam ne dañuy dugalante, maanaam benn si moromam bu la xasee ba dugg rek, boo sàggantul beneen bi mën na laa dikkal. Waaye nag képp kum dal, Serigne Cheikh Baye Barham daf koy liggéey, moo nekk nii. Te it àdduna bi yëpp xam nañ ko, te ñi nga xam ne dañ doon jël opération di dem hôpital, ñooñu buñ ko jotee rek da ngay nekk loo xamante ne nii. Te dama laa wax ne la kii par la force daf lay faj. Bu fekkee ne ndoxu siti daf laa dikkal wala hémorroïde daf laa dikkal, par la force daf lay faj.
Garab gii moo koy faj.
Garab gii moo koy faj. Da ngay naan gannaaw boo xamante ne nii ñun wax nañ la ni nga koy jëfandikoo wee si kàttanu borom bi, incha Allah taala, mu faj la si sens yi. Am na nag li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy wàllu traitement. Kii nag moom kàttan la pour ñi nga xam ne doxle wuñ, ñi nga xam ne seen awra yi dafa lax, ñi nga xam ne seen awra yi dafa gàtt, ñi nga xam ne seen awra yi dafa nooy, ñi nga xamante ne nii dëgg-dëgg ñoom si seen jëmi bopp dañuy bëgg sëy waaye mënuñ ko, dañuy bëgg di sëy mais mënuñ ko. Kooku dañ koy booleel ak li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy frotté bi. Frotté bi da nga koy diw si awra bi, bii da nga koy naan gannaaw boo reeree. Waaye nag guddi googu foo jaar da nga sëy ba doyal, foo jaar soxna si dana bég, dana kontaan, parce que soxna yi du xaalis moo leen mën a bégal, waaye dëgg-dëgg li leen fi indi rek moom moo leen mën a bégal si kàttanu borom bi, incha Allahu taala.
Sëñ bi, la mel ni am genre ñax ca leget ga te nga muuree ko sër bi.
Waaw, lii ay gàncax la yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee hémorroïde bi ak li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy kattan yi. Parce que ñun kattan yi ak hémorroïde yi dañ koy jël di ko liggéeyee li nga xam ne moom mooy wàllu plante. Plante lañ koy liggéeyee, jëluñu ay chimique di ko joxe, jëluñu luy loree di ko joxe. Waaye nag képp koo xamante ne nii yow sa jëmi bopp loolu dal na la, soo jokkoo ak Serigne Cheikh Baye Barhama mu liggéeyal la ko si ni nga ko bëggee si kattanu borom bi, incha Allah taala, te sa aajo yi dafay faju yu biir yi ak biti yi. Damaa wax ne képp koo xamante ne nii wóolu nga sa bopp, wóor na la ne yow Serigne Cheikh Baye Barhama bu la joxee produit mi nga fay ko, jarul sax nga naan kaan Serigne bi damaa bëggoon nga wax ma ne ma lii ñaata la. Déedéet, maanaam yow sa jëmi bopp wóolu sa bopp rek, ma yónnee la ko nga naan fay, nga naan fay si leer, waaw.
Sëñ bi, làmb ji yegsi na. Siteu mën naa ne seen dëkkandoo la, ndax soriwul seen dëkk bii Dionewar ak fii, jàpp naa ne soriwul. Mais sëñ bi, Siteu di bëri mbër mu danger muy Modou Lo. Ñu bëree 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 bëri ne Modou Lo mbër mënatu koo jàpp ci gàllaaj, ndax loolee mën naa nekk?
Waaw, xam nga gàllaaj dafa tudd kalaaj. Kalaaj rek moo am gàllaaj. Gàllaaj ku ko laajul mënoo koo am. Dafay mbir moo xam ne nag tumurankewul ci jamono bii, ñu bëri réere wuñ ko. Gàllaaj dafay mbir moo xam ne képp koo xam ne sàgganee nga ba amoo ko, yow jàppal ne yow ab ambulance perdu nga, ambulance perdu nga. Maanaam Siteu dafay mbir moo xam ne comme ni nga ko waxee, ñoo dëkk Sicap Mbao, Diamaguène, ñoo taxaloo, daanaka ay dëkkandoo lañ. Te man ñi may dikkal wala ñi may seet si ñu bëree bëri, ñoom si seen jën bu bopp ay xaritam lañ. Dafay.
Fii tamit ak Dionewar sorentewul.
Fii ak Dionewar sorente wuñ, daanaka ay 40 kilomètres la. Nga gis ne nag làmb ji la jàmm, làmb la joo xam ne ñu bëri ñu ngi wax naan mystique du ci feeñ, waaye mystique nekkul loo xam ne lu ñuy wane la. Mystique bu fekkee ne dafa dem ba nga xam ne dañ koy wane, kon mystique amatul. Parce que li tax mystique moom mooy lu nëbbu. Mystique mooy lu nëbbu, sirru mooy lu nëbbu. Léegi nag su fekkee ne yow dañoo wane ne sirru mooy lu feeñ, wala Modou Lo si jëmmi boppam moom day sangu di ko wane, déedéet, loolu xewi na. Nit ñi la ñuy def si seen biir lañ koy def, parce que Modou tamit dafa nekk mbër moo xam ne alquran daf ko ñor te mbër mu sell la. Kon nag ñi ngi ñaan, parce que làmb ji jege na, jege na, jegewul, waaye nag ñi ngi ñaan ki nga xamante ne nii dëgg-dëgg Yàlla namu na ko mu gañe rek, incha Allah Yàlla na Yàlla def loolu si kàttanu borom bi. Parce que man amul kenn ku ma si seet si ne ma sëriñ bi defal ma ñaan, defal ma nangam, defal ma nangam. Xam nga lu ma ñor? Li ma ñor mooy aajo jaam yi nga xam ne dafa të, aajo jaam yi nga xamante ni dëgg-dëgg dafa lëj. Loolu rek moom moo ñor sëriñ Cheikh Baye Barhama. Waaye làmb ji ñu ngi leen ñaanal, yal na Yàlla defal leen jàmm ñoom si seen jëmmi bopp. Modou Lo yal na Yàlla defal ko jàmm, Siteu yal na Yàlla defal ko jàmm, ba nga xamante ni promoteur bi tamit yal na Yàlla defal ko jàmm ba mu gis si boppam ak ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngu si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy làmb. Waaye daal ku si mën rek na daan, incha Allahu taala.
Noo gisee Diomaye ak Sonko seen doxalin ak par rapport ak nguur gi fi jógee jamono ji, seen adversaire yi gën naa bëri? Ibrahim, tey noo gisee doxalinu Sonko ak Diomaye bi ñu jotee réew mi ak léegi? Dafa mel ni dañoo teel am ay opposition, parce que gis naa ñu bëree bëree bëri génn mel na luy tibb seen mbooloo di ko boole ci mbooloom ñoom. Dafa mel ni mbir mi daal teel na.
Waaw, diggante Sonko Diomaye Doxalin bu rafet rek la si Serigne Cheikh Baye gis. Uuteeg nag li nga xamante ne nii moom moo fi nekkoon, muy régime bi fi nekkoon. Parce que régime bi fi nekkoon nekk na régime boo xam ne damay wax ne mboolem lu yàqu si dëkk bi ñoom ñoo ko yàq. Waaye nag kii nga xamante ne nii patron de presse la, kii nga xamante ne nii patron entreprise la, na moytu boppam, ndax gis naa ko ci taxawaay boo xamante ne nii taxawaayu bu doy waar la, taxawaay bu lëndëm la. Ndax si jëmmi boppam moom nekk na koo xamante ne nii liñ koy fexeel wala liñ koy liggéeyal nekkul loo xam ne sax lu ñuy liggéeyee si réew mi la, parce que xeeb nañ li nga xam ne dëgg-dëgg moom mooy réew mi. Na moytu boppam nag, parce que am na koo xamante ne ni ku siiw la, waykat bu siiw nekk si ginnaawam, lu bëree bëri da nga ko rusee. Te moom si jëmmi boppam, moom patron d'entreprise boobu, nekkul loo xam ne lu mu xam la ba tey ji may wax yow. Na moytu nag, parce que su moytuwul ay pexe yu lëndëm, pexe yu doy waar yoo xamante ne nii dëgg-dëgg dina ko andil sax ak tawat goo xam ne dana si tëdd, te loolu tamit dana nekk loo xam ne lu doy waar la si jëmmi boppam, incha Allahu taala.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Ñi ngi tàggatoo di wax ne yal na Yàlla wàccee jàmm fii si Sénégal. Képp koo xam ne ubbeeku rek la ñor, yal na Yàlla jox la ko. Képp koo xam ne kaaraange rek la ñor, yal na Yàlla jox la ko. Képp koo xam ne da ngaa bëgg nag dëgg-dëgg lu leer si say mbir, wala képp koo xam ne da ngaa bëgg yëkkatiku si say mbir, incha Allahu taala da ngay jokkoo ak Serigne Cheikh Baye Barhama. Faw rek nga jokkoo ak moom, mu dimbali la si coono yépp loo xamante ne nii dëgg-dëgg. Damay wax ne tamit ñi nga xam ne dañ daan takk jaaroo di am 3 weer, 4 weer, yàgg naa di ko wax, nañ ko tekk ñi sànni ko, ñi ñëw si Serigne Cheikh mu jox leen jaaro boo xam ne fii ak 2 weer, 3 weer ñi gis alal ju bëree bëri si seen jëmm si kattanu Borom bi, incha Allahu taala.
Incha Allah. Tey Cheikh Baye Ibrahim faj aajo la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom ay leeral ngir waxtaanee xam-xam, waaye waxtaanee li nga xamante ni mooy njariñ, muy borom baatin, di kilifa, di borom xam-xam bu Yàlla may. Ay ca mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.